Fadxi wa sadr, yawmul ba'thara, yawmul faza, yawmut tanaadi, yawmud duha, yawmul waaqia, yawmul xaafida, yawmul raafi'a, yawmul xisaab, yawmul shahaada, yawmul jidaal, yawmut taamma, yawmus saaxa, yawmul wa'iid, yawmud diin, yawmul jazaa, yawmul xasra, yawmut tabdiil, yawmut talaaqi, yawmul aazifa, yawmul ma'aab, yawmul masiir, yawmul qadaa, yawmul wazn, yawmun aqiim, yawmun asiir, yawmun mashhuud, yawmut taghaabun, yawmun abuusun qamtariir, yawma tubla saraa'ir, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an, yawma yud'auna ilaa naari jahannama da'aa, yawmut taqallub, yawmu shuxuus, yawmul fitna, yawmun laa maradda lahu min Allah, yawmul gaashiya, yawmul xaaqa, yawmun laa bayhun fiihi wala xilaal, yawma tabyaddu wujuuhun wa taswaddu wujuuh, yawmul adaan, yawmu shafaa'a, yawmul araq, yawmul xalaqi wal jawalaan, yawmul firaar, yawmul qaari'a, yawmul fasl, yawmul qaraar, yawmul miicaad, yawmul xuluud. Miqdaaruhu kemam ba mina siniina ci ay at. Xul waxal ne yuxaddu def na ko lim 50 mu 50 alfan ci ay junni, wifqa ma mu dëppoog li nga xam ne xaala wax na ko assamadu Yàlla kiy jublu ci aajo. Te awwaluhu njalbeenam nga min nafxatin mi ngi tàmbalee ci wal, taaniyatin gudi aji ñaareel fi sóori ca bufta ba fi axwaalihi ca mbiram ya al aatiyati ya di aji dikk ilaa qaraaril baadi ba ca saxuk ñenn ña fil jinaani ci àjjana ya bi idnihi ci nameelu Yàlla, mbaa nga ne bi idnihi ci ndigal la moom Yàlla, wal baadi ak saxuk ñenn ña fi niiraani ca sawara ya. Bis penc day nee suñ boroom ci boppam moo wax ne day yàgg yàggaayu 50,000 at tey benn bis dong. Bis penc bu mag boobu nag mi ngi tàmbalee ci su Yàlla walloo Israfil bufta bi waluk ñaareel ga nga xam ne mooy dekkal lépp lu deewoon. Bu ko defee nag lu deexoon dekki la dale foofee nag ñu taxawal leen ci menn penc àtte seeni mbir ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem sawara dem ca. Neen loolu mooy bis penc. Waaye nag bis penc day ñaar, bu mag ak bu ndaw. Li ñu wax léegi moo di bu mag bu may bëgg a leeral. Laakin na mawtan waaye dee wa azabal qabri ak mbugalug bàmmeel yadduxul dana tàbbi fii ci moom, wa su'aalan ak laajum bàmmeel fadri na nga xam. Idi ngir xas samoo séddale nañu xiyaamatan bis penc xismay ni ñaari xaaj, suxra bis penc bu ndaw maxal kubra ànd ak bis penc bu mag. Man nga ne suxra bu gën a ndawe maxal kubra ànd ak bu gën a mage, bi xëyri may nin ci lul fen. Almawtu dee wal xabru ak bàmmeel xuma ñoom ñaar az zuxra ñoo di bis penc bu ndaw, wama la nga xam ne baadahuma nekk na seen gannaaw ñoom ñaar al kubra mooy bis penc bu mag. Fa jaanib na nga soreek waxaman ak defle wala njuumte. Bis penc bu ndaw mooy rekk dee ak mbirum bàmmeel ak léppi dunduk bar sax googee. Loolu moo tudd bis penc bu ndaw. Nga xam ne ku faat, nga xam ne ku dee rek bis penc mu ndaw dal ne tàmbali, ndax dana dugg bàmmeel, bu dee ku ñuy laaj ñu laaj ko, ak la cay topp nag ci xeetu xéewal ak mbugal ak lépp dundu bar sax googee daal. Ba kera Yàlla digal Israfil mu wal bufta bi walu dekkal ga, diggante boobu mooy bis penc bu ndaw. Bu Yàlla digalee Israfil nag mu wal bufta bi walu dekkal ga nag, la ca dale ba Yàlla àtte mbir yépp ba ñay dem àjjana dem ca, ñay dem safaan ba dem ca, loola mooy Bis penc bu mag. Nga xam ne kon dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel ak dundu barsax googee, lépp lu ca Alxuraan wax mbaa hadiis, lu ñu war a gëm la. Waaye nag boo gëmee bis penc rek, loolu lépp duggaale na ca. Kayfiyatu su'aali, melaw laaj ga, muy laaju bàmmeel, duuna labsin, ci lu dul lënt. An yurjaa, moo di bu dee fi delloo arruux ruuga li jismil insi, jëm ci yaramu nit, bi xadri ma, ci kem la nga xam ne yadri, dana xame bi ci moom alxitaaba, wàqante ga, xiina isin, ci waxtu woowee, wa yaqdiru, te muy àttan, mooy te muy man aljawaaba, tontu la. Wa daaka, loolee, baada dafni, ci gannaaw suul ga, wan siraafin, ak wëlbatiku, ilaa duyoorihim, jëm ci seeni kër, bila xilaafin, ci ludul benn wuute. Wal maytu, néew ba sax, min ba adin siraafin, ci gannaawuk wëlbatiku, yasmaaw, dana dégg xaran niaalid daafi niina, fëgg dalli way suul ña. Faltaxoo, na ngeen wattu. Laajum bàmmeel daa bokk ci yi ñu war a gëm. Moom nag mu delsiwaat ci gën koo yaatal. Mu ne li ñuy laaj ci bàmmeel day mooy jëmm ja faatu woon la Yàllay delloo ruuga, ba nga xamee ne suñ dee waxanteeg moom dana xam liñ koy wax ba noppi itam mën a tontu. Te loolu kat luy gaaw lay doon, ndax ña ko doon suul bu ñu dee wàññiku di sol seeni dàll, dana fekk moom néew bi mu dekki ba dégg ne ña ko doon suul kat ña nga nooney dellu. Fa yatiyaanihi, danañu ko dikkal, wa yujlisaanihi, te ñu koy dij, fii wasatil qabri, ci digg bàmmeel ba, wa yasalaanihi, te ñu koy laaj. Yaari malaaka ya mu tuddoon muy Munkar ak Nakiir ñooy ñëw nag dij néew bi mu toog, ñu laaj ko nag: kan moo doon sa boroom? Jan diine nga doon jaamoo Yàlla? Ban yonante nga toppoon? Bu dee ku gëmoon Yàlla, Yàlla dal koy dimbali mu tontu ne Yàlla day mooy sama boroom, lislaam it mooy sama diine, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo doon sama yonante. Su ko defee ñu yaatalal ko bàmmeel ba ba fa bëtam yem, mu nekk ci xéewal di yàkkamte nag bis penc ci ñëw ba mu dugg ca kërug ajjanaam. Bu dee yéefar ba nag moom safaan bala ca na addis ba indee, buñ ko laajee day wax ne xawma xawma rek, ñu ko cay dóor dóor yoo xam ne yuux yam ca yuuxu lépp lépp koy dégg ba mu des nit ak jinne rek ñooru dégg yuux ya nga xam ne moom la yéefar ba yuuxu ca biir bàmmeel ba. Sawtaahuma, seen yaari kàddu ya, kamisli raadin, mi ngi mel ne ak dënnu, xaasifin, ku di aji fàq. Xaynaahuma, seen ñaari bët ña, kamisli barxin, mi ngi mel ne melxat, xaatifin, guy aji fëkk. Yaari malaaka yi di Munkar ak Nakiir, bu ñu dee wax seeni kàddu day xumb lool ba mel ne dënnu yi asamaan. Seen bët yi buñ dee xoole day rayi rayi mel ne melxat gu gëf. Yaxruju, dana génne, min fammayhima, tukkee ci seen yaari gémmiñ ya, maa loo xam ne ka sharaar yi, mi ngi mel ni ay ferñeent, ida takallama, ndeem wax nañu, bi wajhil intihaari, ci anamu gëddee. Suñu dee wax wax yu nu gëdd, seeni gémmiñ day mel ne ay ferñeent moo cay génne.
Laa yushbihaani duñu nuru jinniyan kojug jinne wala malakan du caageenu malaaka. Ajaarana yàlla na nu musal almaliku buur bi te mooy Yàlla min hawli haadayni ci tiitum yile yaar. Nee na yaari malaaka yi dañoo ñàng-ñàng ba nga xam ne lu jinne ñàng-ñàng taxul nga nuru leen, lu meneen malaaka ñàng-ñàng it taxul rek mu nuru leen. Mu ñaan nag Yàlla musal nu ci tiitum yaari malaaka yu doy waar yooyu. Wa kullu xalqin mépp mbindeef xaaifun aji ragal la min zayni ci yile yaari malaaka, xatal malaikatu ba malaaka ya sax duuna may nin ci lu dul fen. Wa kullu xalqin te mépp mbindeef yastaxiisu day sàkkoo muslu min huma ci ñoom ñaar. Fa laazim na nga taqoo ak taaxata topp Yàlla, jaanib na nga sorenteeg lama man bàkkaar. Daa wax ne mbindeef yépp yépp ragal yaari malaaka yi, ba sax ñañ bokkal di ay malaaka dañu leen a ragal. Mbindeef yépp itam ñooy ñaan Yàlla musal leen ci ayu yaari malaaka yi. Mu ne kon nag na nga taqoo topp Yàlla tey sori bàkkaar, ndax nga mucc ci yaari malaaka yi, mucc ci lépp lu ñuy ragal aka tiit. Tallaahi giñ naa ci Yàlla, laysa yan faaxu du jariñ as sax sa jëmm ja xadan ci ëllëg inda xulooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam xëyrul huda ndare jub. Nee mi ngi waat ci Yàlla ne nit day bu duggee ci bàmmeel lenn rek moo ko fay jariñ, mooy fekkal mu jub rek. Jub dong daal mooy jariñ ka dugg ci bàmmeel ba. Tabban toskare li man ñeel na koo xam ne soxalahoo soxlaal na ko duniyaahu addunaam xan uxraahu walis alaxiraam bi jamxihi ci ak dajaleem alxurtaama poñetum àdduna. Kon nag nee na ku sàggana sàggan ba dajale alal àdduna mu ñàkk solo mi fàbbi ko ba mu fàtte alaxira daal, kooko moo toskare te moo mata yërëm. Yaa way la man yéem naa toskare koo xam ne suxi la soxlaa leef na ko xan idaamatil awraadi walis saxal wérdiya bil awlaadi ci ay doom wal maali ak alal. Ba tey nee na dara ci alali àdduna mbaa njaboot niki soxna ak doom wërta gàllankoor kenn ba tee koo def lu baax niki wérd ak lépp li dolli tuyaaba. Ka toskari daal ne mooy ka nga xam ne yittewoo mbiri soxnaa ki alala ki doom ak yooyu da ko gàllankoor ba mënta saxal wérd. Bu ne wérd nag mooy jaamu Yàlla goo xam ne warut kooko nag warlu ko, sàkkal ko waxtu woo xam ne rek su ci àggee def ko te Yàlla tax. Mën naa bokk ci jàng alquran, mën naa bokk ci julli, mën naa bokk ci leneen ni ki jàng xasiida. Yoon woo nekk ci yoon yi tasawuf yi rek am na wird wuñ cay digle nga di ko war a jëfandikoo di sàmmoonteeg sarteen ca joxe. Adim na nga saxal jihaada nafsi, jihaad ak bakkan, kulla dahrin ci bépp jamono. Tukk fa kon def na la fegal aljawaa njàqare hinda nuzulil xabri fa wàccu bàmmeel ba. Waxaalif te nga jiyoonteeg an nafsa bakkan ba maxa seytaani ànd ak seytaane, taxtar kon nga tànn xadan ci ëllëg maachita lu la soob fil jinaani ci àjjana ya. Nee na nga góorgóorlu ci bëreeg sa bakkan, teg ko ci dëgg te bañ koo bàyyi ci caaxaan ak la ko neex. Loolu boo ko defee boo wàccee ci bàmmeel doo fa gis dara lu lay naqari. Sa bakkan it ak seytaane ñaari noon lañ yoo xam ne boo leen toppee rek toskare mën na laa dal. Kon nag foo tollu na ngay juyoog sa bakkan di bëreeg seytaane. Loolu boo ko defee sax ci bu ëllëgee suñ borom dalay tànnloo àjjana ju la neex rek nga tànn féete ca. Wadum na nga sax xala takraari ci ak baamu wat taallumi ak xamlu Muddata xumrika diirub sag dund taxanam kon nga màng tawaaban ab yool. Laa tuksir bul di baril arruqaada nelaw fi layaali ci guddi ya in kunta ndem nekk nga mushtaaqan di aji sopp ilal maali jëm ca kawe ya. Ne bis bu ne na nga jéem a xam bind bu yees ci lu baax loo xam ne xamoo ko woon te di ko jéem a def, di jéem a xam bind bu yees ci lu aay ak lu mat a sori nga xàmmi ko ko ba man koo sori, te la nga xaman ba noppi itam nga di ko toppaat ak a nafar ndax nga bañ a fàtte. Loolu moom daana ko dénkaan naka jekk, mooy bis bu ne na nga jéem a am bind bu yees. Bu ñu nee bind bu yees nag mooy jéemal xam rek lu baax loo xamutoon te farlu ci def ko ngir Yàlla, jéem a xam itam lu aay mbaa luy lore loo xam ne xamoo ko woon nga di ko jéem a daw di ko sori bu baax te Yàlla tax. Sëriñ bi daana wax ne xam-xam bi am njariñ mooy rekk la nga xam ci lu baax te def ko ngir Yàlla ak la nga xam ca safaan ba te moytu ko ngir Yàlla. Nee na yaar yooyu rekk mooy amal nit njariñ ëllëg ci alaaxira. La mu xamoon ci lu baax te def ko moo koy dugal àjjana, la mu xamoon ca safaan ba te moytu ko moo koy tax a mucc ci sawara. Lu bokkut ak yaar yooyu rek lu mu bari bari ci xeeti xam-xam yi day dellu fa mu bàyyi ko woon. Mu ne na ngay moytu di bari say nelaw bu guddee, ndax ku bëgg lu baax mu war laa jaral yàq say nelaw. Kon nag del nelaw rek lu yem lu mën a sàmm sa wéru yaram. La ca des nag ngay góorgóorlu ci luy tax nga am ngërëm. Fal nasrif nan wëlbati aljawaada naaru góor wa lil miidaani jëm ca lef ma. Lef ma mooy yoon wa. Wal nastahin te nan sàkkoo dimbandikoo bi rabbinaa ci sunu boroom arrahmaani ki aji yërëme. Mu ne kat xaw na maa sori laa doon wax, ndax dama toll woon ci di wax yaari malaaka yooyu nit ñi laaj ci bàmmeel ak na mu doye waar. Mu ne bëgg laa ñaax ak bëgg laa digal lu baax tax na ma jaarale fi ay bayit yoo xam ne xaw naa takku, ndax mel na ne mat na juróom-ñaar mbaa juróom-ñett yoo xam ne dalay dénk rek góorgóorlu bu baax. Kon nag ne naawal bëti laa bi fas wi delloo ko ca yoon wa mu nekkoon, te mooy àggale laa doon wax ci ñaari malaaka yooyu nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel. Wa yasalaani danañu laaj kulla sax sin jëpp jëmm xubira cocc suuleef na ko ci bàmmeel, wa man ak nga xam ne lam yuqbara suuleefu ko ci bàmmeel xan xaddi tawxiidin walis dëgg-dëggi tawxiid, mislu akilati sibaahi kem lekkiiti ndegment yi, ndegment yi mooy rab yi fàdd, wal xariqi ak ajlab, wa ka akilati tuyoori ak niki lekkiiti ñanaaw ya, wal xariqi ak aji lakk. Yaari malaaka yooyu day nee na képp koo xam ne ku ñu war a laaj la rek, moo xam suul nañ ko ci bàmmeel, moo xam jotuñu koo suul ci bàmmeel ndax ay rab da koo lekk mbaa mu lakk ba xëm mbaa mu lab ci ndox ba gisuñu ko ba koy suul, du tee rek moom bu dee ku ñu war a laaj yaari malaaka yooyu daañu ko laaj ci ndigalul Yàlla. Lañ koy laaj nag mooy dëgg-dëgg tawxiid, mooy rek kan moo doon boroomam, jan diine la nekkoon, kan moo doon ab yonanteem. Sëñ bi ci bopp nag waxaan na ne ku mokkal xasida ak jaawartu kenn du ko laaj ci bàmmeel. Siiw na itam ñu wax ne ku ñu ko suulaale deesu ko laaj ci bàmmeel. Waalam xamal bi anal mawta ci naka dee yaa ax yow sama mbokk ashaddu moo gën a tar min kulli amrin ci mépp mbir qablahu moom nekk na ci ak njëkkam. Faxsha na nga ragal as-samada Yàlla kiy jublu ci aajo. Mu ne nag na la wóor ne lu dara metti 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 waaye dee ñëwagul rek xamal ne dee ko gën a metti. Dee moom lu waay daj lu mu metti metti te àggagul ci dee rek nga xam ne àggagul ci la gën a metti. Lu jiitu dee rek dee ko gën a metti.
Te itam gannaaw dee lu ñëwati gën a metti dee. Mooy wa kullu amrin mépp mbir ba'dahu moom nekk na ci gannaawam ashaddu moo gën a tar minhu ci moom aydan ba tey xalaamaa ci la nga xam ne xaalahu wax na ko ahlu rashadi ñooñ jub ga. Ñi amu xàmmee nee nañu buñ nee dee moo gën a metti lépp lu ko jiitu, mënees na caa teg ne ba tey dee moo tane ya koy topp ca gannaaw ba, bu fekkee ne kooku bokkul ca ñay texe, la muy daj ca bàmmeel ak mbugali bàmmeel ak tartari bis penc ba ba muy àgg ca kër ga mu jëm, yooyu ñoo gën a metti lool dee. Tummata min ahwaali yawmil xashri, topp bokk na ci tiiti bisu pang ba, axdu saxaa'ifi jàpp kayiti jëf ya, bi xëyri nukkuri ci lu dul weddi. Wa kullu man képp koo xam ne axasa jàppe na kitaabahu téeréem ba bil yamini cim ndeyjoor, fa faisun kon aji texe la, zu diini te boroom diine la. Amal lësi ndaal ka nga xam ne yaxusu dana jàppe bil yusra cib càmmooñ xadan ci ëllëg, fa du shaqawatin boroomuk texee di la, yulaaqiihi kook dana taseeg moom arrada alkande. Bis penc boobee nag nee na lu dellu waxaat ci aslëf, ndax bokk na ci gën a tiis bu téere yi naawee te kenn ku ne ak loo làqu-làqu da nga jot sa kayitu jëf te ñëppay mën a jàng, kenn ku ne jàng nag kayitu jëfam. Kayitu jëfoo nag du bàyyi dara dara, iki muuñ gum muuñoon sax dana ko ca gis. Te kenn ku ne wet ga ko téereb jëfam di dikkale ca lay xame ak mu jëm. Képp koo xam ne téereb jëfam dikke ne ko ci wetu ndeyjoor, mu nangoo téereem ci ndeyjoor, na xam ne kon kuy texe la. Koo xam ne nag dafa nangoo téereb jëfam ci càmmooñ, na xam ne kon kuy texee di la. Awwalu man aji jëkki koo xam ne yaxusu dana jàppe kitaaban ab téere bil yum naa ci am ndeyjoor yowmal jësaay ci bisub pay ba. Omarun moo di Omar najlul xataabi kay doomi Xataab. Wa baadahu nekk na ci gannaawam Ibnul Aswad, Ibnul Aswad al mardiyu kadi kuñ gërëm, du zuhdi kay boroom dëddu àdduna, wa taqwa te doonoon boroom ragal Yàlla, alfata te mooy camsa, al aliyu kay aji kawe. Ne keroog bis penc nag kay njëkk a jël téereb jëfam ci loxoom ndeyjooram, daal di xam ne moom kuy texe la, moo di Omar ibnul Xataab. Gannaawam nag ku ñuy wax Ibnul Aswad, doonoon ku ràññi ko ràññi ko ku baax a baax, moo cay topp moom itam jële téereb jëfam ci ndeyjooram. Wa annal aswada ak naka aswad axaahu kay mbokkam, dad dalaali kay boroomuk réer, awwalu aaxisin mooy aji jëkki aji jàpp kitaaban ab téere bi shimaalin ci càmmooñ. Ku ñu wax al aswad di mbokkum Ibnul Aswad mee nga wax. Al aswad moomu mooy njëkkee jàppeeb téereem ci loxob càmmooñam, mu wane ne moom kuy texee di la. Wa in turid dem na nga namm at wala lu gën a gudd min za ci lii, fanzur na nga seeti saa dab ni buuna, saa dab ni buun, wa diya al maqari ak diya al maqari. Dafa am téere yi bind al muqri. Am na nag ku tudd Ismaayil ñu koy wax al muqri. Dafa am itam nag ku tudd al maqari, al maqari yu te Muhammad doon turam dëgg-dëgg. Ku siiwoon la ci xilmul kalaam ak xilmul tafsir ak xilmul xadis. Nee na kat duma sori bu baax a baax ci li may wax ci mbirum naawuk téere yaag kenn ku na ngay fabe sab téere ci ndeyjoor mbaa càmmooñ, duma ci sori, waaye bu fekkee bëgg nga lu ci gën a yaatu ngay seeti taalifi yaari kilifa yi mu tudd. Huma ñoom ñaar alladaani Ñoo di ñaar ñi nga xam ne xawayaa làq nañu asabqa jiitu ga muy raw ga. Fama lu màgg màgg asaxa wéral na xilma man xam-xamu ka nga xam ne taqaddama jiitu na. Diggante maami ak asaxa kaana nekk na fi, waaye kaana jooju dañu ko dolli ci diggante bi rek. Ñi jàng naxu daañu ko di gis ñu koy wax fu mel noonu. Maa moomu ñuy firee lu màgg-màgg bu ñu jubloo yéem rek lañu koy indi. Day yéem rek Yàlla ni maye woon ña jiitu xam-xam bu wér-wér. Te yaari kilifa yooyu mu tudd bokkoon ca ñooña te amana am ak raw ca kanam li kanam. Wala taqis bul xiyaas, maanaam bul natt xasbaa jàmbaraay ay doj bi durri ci wurusu durru. Wala bir dawna bul natt itam fasu par kalaxoon jooji niki aw naaru góor sha'nan ci mbir musjalan ci anam gu man di doon. Tey wane ne ñu njëkk ña seen xam-xam bu wér ba ak seen may Yàlla ya yemuñoo ñeneen, bu leen tëkkaleeg ñeneen. Moom nag mu xeeb a xeeb boppam lool ne sama taalif yi moom amul solo, bu ko jéem a tëkkaleeg seeni taalif, ndax kon na ngay mel ne kuy tëkkale ay doj ak wurusu durru, mbaa ngay tëkkale fasu par ak aw naaru góor wu gudda gudd. Loolu da ko wax rekk ngir woyefal boppam ak ñàkk a gis boppam. Wal num sikk nan jàppaat alxinaana gog ba raajihan mbir mu muy aji dellu ilaa xaq di lës yi jëm ci fas la nga xam ne jalaa feeñoon na fi nasri cheikhina ci wesaru sunu sëriñ. Alxinaan di wax gog, waaye xëy na mën ngaa wax laab, ndax laab gën a ne xam ci yow gog. Dane nanu wëlbateeti laabi fas wi, te mooy rekk xalima gi delloo ko ca fan tollu woon ci way wesaru Sanusi woowee. Wa yuxazu def na jàppe minhu ci Muhammad Rasulullah wujoobu sidqi rusulihi waruk dëggaluk yonanteem ya turan boole seen bi xawlil xaq ci wax yi dëgg ja. Alayhimoo Yàlla na dolli nekk ci ñoom azka salaati gën jaa selli teral wa salaami ak dolli wóolu maadaama li fekk sax na dul jëlaali borom màgg gi xaaliqal anaami di aji bind mbindeef yi. Wa hakaza niki nii at tabliixu jottali wal amaanatu ak kóolute ma xam ci naaxil kis bi ànd ak terewuk fen wal xiyaanati ak wor fii xaqihim seen àq turan boole seen maxal kitmaañ ànd ak nëbb ga wa nax wi ak lu mel ne moom min kulli ma nuqsaanin ci gépp manqué. Ba mu tolloo nag ci di wax ñi yonante yi duggee ci biir baatub Muhammad Rasulullah, dafa ràññeeloon rek yonante yi nga xam ne seen tur daa ñëw ci alquran nga war leen a gëm gëmuk ràññeel, ak ña nga xam ne seen tur ñëwut ci alquran jëruñoo gëm gëmuk ràññeel. Jottoona baamu foofu nag melo yi nga xam ne ku Yàlla yónni ku ne faaw rek mu melowoo ko, muy asidduxu wax dëgg ak al amaanatu maanaam bañ a mooy Yàlla ci lu araam mbaa lu ñu sib, ak at tabliixu jottali. Yetti melo yi safaanoo yi itam moo jomban ci ñoom, te mooy alkazibu fen ak alxiyaanatu wor Yàlla ba def lum araamal mbaa lu mu sib, ak alkitmaanu nëbbu bañ a jottali. Ak la nga xam ne mën naa am ci ku Yàlla yónni mën na caa ñàkk, yépp leeraloon na ko ca bam jeexalee na ñuy gëme Yàlla. Waaye nag bam dalaa bëgg a leeralal ne la nag na ma waxe woon ne Muhammad Rasulullah boo ko waxee rek lépp lu ñu gëm lu bokkute Yàlla dugg na ci biir.
Ba tey kon meloy mat ya nga waxal ne ku Yàlla yónni faaw da koy melowoo, ak meloy manqué ya nga waxoon ne ku Yàlla yónni da cay mucc ndax daa jomb ca moom, ak la nga waxal ne mën na am ci ku Yàlla yónni mën na caa ñàkk, yépp ba tey nee na dugg na ci biir baatub Muhammad Rasulullah. Mu dellu nag leeral ne melo yi nga wax ne melo yi mat lañu mënuñoo ñàkk ci ku Yàlla yónni, melo yi nga wax ne melo yi manqué lañu jomb nañ ci ku Yàlla yónni, jaayis ba tey muy la mën a am ci ñoom mën a ñàkk ci ñoom. Loolu nag lay dollee layal, dolli ko leeral, far ko àggalee téere bi. Burhaanuhu layam wa mooy law ann haza doonte naka lii maa uxiila jombaleefu ko fi xaqihim seen àq, salla Yàlla na dolli tedd nga xalihim ci ñoom aljalilu aji màgg ja, lam takkun kon du nekk aruslu yonante ya jamihan boole seen umana di ñu ñu wóor. Salla Yàlla na dolli tedd nga xalihim ci ñoom aljalilu aji màgg ja, lam takkun kon du nekk aruslu yonante ya jamihan boole seen umana di ñu ñu wóolu. Umana a mooy cosaan li aalimil xaybi ñeel aji xam ja kumpa ëllësi ki nga xam ne fatarana bind nanu. Li xamal ne ku Yàlla yónni mënta ñàkk melowoo wax dëgg ak sax ca yoonu bañ koo wàcc ak jottali luñ ko jottali loo mooy rek suñ melutoon noonu Yàlla du leen doyloo di leen def ñu di ay ndawam, ndax Yàlla moom ku matul ndaw du la yónni. Wa yuxasu def na jàppe minhu ci loolu aydan ba tey istixaalatu fi'li jamihi nahyi jombuk def mboolem ak tere laa maxaalta amul benn sikki sàkka li annahum ngir naka ñoom xad ursiloo yónneef na leen li yu'limoo ngir ñu xamal lil waraa ñeel mbindeef yi xawlan wax wa fi'lan ak jëf fal ta'lamu na ngeen xam maxa sukkootihim ànd ak seenuk noppi tayal sa mu kon dana war xadamu xilaafi amrillahi ñàkk a juyoo ak ndigalul Yàlla fii kullin ci leen lu ne na xam waaw min ixtiyaarihim ngir seenuk tànn xalal xalq ci kaw mbindeef yi kama aminahum naka mu leen wóoloo woon fi sirri waxyin ci secret wax yu xulima bopp xameef na ko. Ku Yàlla yónni ku ne ba yable ci yow malaaka mu lay wax yu daal yetti melo yi moom faaw rek day jomb ci yow, du mën a am mukk mukk, te mooy fen wax lu amut, ndax waxoon nañ ne ku Yàlla yónni moo koy dëgëral may ko moojisaat yu tax ñu gëm ko, te moojisaat ya mooy wecci suñ borom ne woon kooku kat maa ko yónni sama ndawa, lu mu wax ci man la ko jële, lu mu jëf ci man la ko jële, kon asiduxu mënta ñàkk. Ñaareel bi nga xam nag mooy sàmm kóolute gi leen Yàlla wóolu ba bañ a def dara lu araam mbaa dara lu ñu sib moom yomb naa layal, ndax Yàlla moo leen yónni ne roy leen ci ñoom lu ñu wax ak lu ñu jëf. Niki bam ne wa ma aataakumu rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahoo. Loolu nag kon xam nañ ne ka Yàlla yónni wax ne mooy wane saaw yoon du ko bàyyi mukk mu jàdd bay wax mbaa muy def lu araam mbaa lu ñu sib, ndax day mel ne kon Yàlla moo araamal wala moo sib ba noppi ne wëlbatiku di topplu loolee mu araamal mbaa loolee mu sib. Layu ñetteel bi muy at-tabliixu waxan nañ ko mooy boo layalee rek amaana bi nga weesu layal nga tabliix, ndax ñàkk a jottali mu di ak nëbbu lu araam la, te ne nga ab yonante du jege luñ araamal mbaa lu ñu sib, te it bu Yàlla xamee ni kii bu ko yónnee du jottali lam koy yónni kon du ko sax far yónni. Di tax mu ne nag maxa sukkootihim fayal sa mu xadam xilaafi amrillahi fi kulli naxam, day wane ne ku Yàlla yónni moom du sañ a dënniirlu lum gis te muy lu Yàlla aaye, nam war a jottalee lañ ko jottali loo Bokk na ci jottali ga du sañ a téye aw làmmiñam, bu waree wax faaw rek mu wax. Lu aay mu ne leen lii aay na, waaye jomb na ci moom muy téyew làmmiñam ci loo xam ne war na caa wax. Yu xasu def na jàppe minhu ci loolu jawaasu xarodin daganuk xarod li basharin ñel mbindeef fii xaqihim seen àq kal marodi ni ki tawat. Id ngir zaaka loolee laa yaqdaxu du jam fii xulwi manasilin ci kawe ay wàccukaay, wala irsaaliman du caageenu ci yónni ka nga xam ne xadd mukki na dara jaaleef na ko xinda ilaahil xarsi fa buurub xaras ba. Ba li fi nekk daaka loolu bima nekk na ci la nga xam ne yasiidu dana dolli fii miknatihim ci seen daraja laa taximan bul defle. Idi ngir min fawaidi ittisaafihim bokk na ci njariñ yi seenug melowoo bixaa ci yooyu tashrihum seenug yoonal lanaa ñeelnu hudan jub fanta bihan na nga yeewu. Min ha bokk na ci njariñ yooyee at tasalli miise ga wat tanabuhu ak yeewu ga kama qad taqaddama naka mu jiitoo woon fii wasatil kitaabi ci digg téere bi. Dañu ne woon ab yonante balaa gën a mat wàcce wàcce ba tolloo nit ñi ba nit ñi xam ne moom mii aw royukaay la. Ba tax nu waxan ne lépp lu niti kese yi def rek mbaa muy dal niti kese yi rek ñoom yonante yi daañu koy def, te it dana leen dal ba mu des nag luy wàññi daraja mbaa luy tax ñu leen di daw ak yu demee noonu. Loolu nag mu ne moom yomb naa layal, ndax nee nga woon ña jamononte woon ak ñoom dañ caa tegoon seeni bët. Alxuraan ba tey wax nu ko ay yooni yoon. Loolu nag nee na lépp rek niti kese yi dañu cay jàng bind boo xam ne waruñu ko fàtte, ndax lay dal yonante yi ci xeeti tiis nga xam ne nee nañu ñoo gën a mettali ay nattu ci kaw suuf buñ jàllee wàlli yu topp ci. Loolu bind la bu nitu kese war a jàng, xamee ca ne adduna ci boppam la Yàlla def muy kërug nattu, kërug tiis, alaxira mooy kërug xéewal ak kërug fay jëf. Lu aju ci nañu daan lekke ak nañu daan naane ak nañu daan fàggoo pàgg bu lew ak takk soxnaak mboolem yi nga xam ne rek moom lu dagan la luñ daan def, loola ci la nit kese yi jànge ñoom fu ñu war a aw ak lu ñu war a def. Te loola yonante yi daañu ci am tuyaaba ju rëy rëy, ndax ku gindi nit rek wan ko aw yoon rek Yàlla fay la ca tuyaaba. Nga xam ne yonante bu ne ne aw nitam bare rek noona la tuyaabaam di bare. Aw daxtu leeral naa maa la nga xam ne kalimata shahaadati ñaari baati seere ga tadammanat làmboo nañ ko. Nadman mbir mu muy aw way bi ci wow nekk na ci moom as-sahaadatu texe ma qillatil xoroofi ànd ak néewuk araf ya. Xaawiyan way wu di aji làq li ma ñeel la nga xam ne xadd taxattama war na alal mukallafiina ci mboole mukallaf yi. Aneetu jublu naa min xaqaaidil imaani ci pas-pasi gëm fi xaqi rabbina ci aqi sunu boroom al azimi shaani ki aji màgg mbir wa xaqi rusulihi ak aq yonanteem ya alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom maxan boole seen azka salaatin gën jaa selli teral ma salaamin ànd ak dolli wóolu tabiha gog topp na. Li anna maarifatahu ngir naka ak xamam moom Yàlla tadduxul dana tàbbi fii xawlika ci sa wax laa ilaha illallaahu fi na nga matal wëlëre, na nga matal àqi gëm. Kadaaka naka noonee fii muhammada ci Muhammad al awwaahi kadi ab biniwaakoon fii Muhammadin mooy cosaan, waaye say boo jàng fii muhammada al awwaahi ñu bañ koo soppi ci naxwu ndax way wi tadxulu dana dugg maarifatu rusulillahi xam yonente Yàlla ya. Salla yal na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom albaari aji bind ji wa alihi ak ñoñam Wa sahbihi ak ay saxaabaam al axyaari ña di ay tànneef. Kon nag nee na ñaari baati seere yi, benn bi mooy laa ilaha illallah, ba ca des mooy Muhammad Rasulullah. Nee na ñaari baat ñi leeral naa lépp lu ñu ëmb ci wàllu pas-pas te mu kàllaf war koo xam te jàpp ko. Ndax ne bu dee ci wàllu Yàlla moom, baatub laa ilaha illallah ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci moom, war ko caa jàpp, te bañ ca tolloo leeraloon na na mu ca duggee. Te nag boo xasee weesu Yàlla moom, Muhammad Rasulullah rek boo ko seeree dal ngay dugal leneen lu ñu war a gëm ci lislaam lu bokkut ak Yàlla, dale ci yonante yi ak malaaka yaag téere yaag bis penc ak dogal ak yépp yépp rek dugg na ci baatub Muhammad Rasulullah. Laxallaha ndax lee baat boobu lil ixtisaari ngir gàtt ga, waxtimaalin ak ngir làmboo gam làmboo xalaa jamihima ci mboolem li nga xam ne dakar naa tudd nañ ko fil maqaali ci wax ja. Xëy na looloo tax jaxalaha def na ko asharhu yoon tarjamatan muy màndarga xalaamaa ca la nga xam ne fil fuaadi nekk na ca xol ba li kulli shaxsin ñeel jëpp jëmm fil ibaadi ca jaam ña. Walay sa yuqbalu te deful nangu minal insaani ci nit shay'un dara minal imaani ci gëm illa biha ndara ci baat boobule. Laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah. Léeg-léeg ñu tudde ko ñaari baat ndax li muy yaari seere, seere ne Yàlla rek ay buur, seere it ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàllaa ko yónni. Léeg-léeg nag ñu bool lépp rek tudde ko benn baat. Mu ne xëy na kon mënees naa wax ne baat bi daal gàtt gi mu gàtt ba noppi ëmb lépp lépp li war a fas ci lislaam, moo tax lislaam def ko muy màndargam gëm, nga xam ne ku seere baat bi ñu jàpp ne bokk nga ci waa lislaam, la ca xol ba ñu bàyyi ko Yàlla. Ku nanguwuta seere baat boobu ci sa làmmiñ nag te amoo ngànt luy tee nga mën koo seere ci saw làmmiñ, du ñu nangu mukk ne bokk nga ci jullit ñi. Moom daal seere baat bi rek mooy tax ñu boole kenn ci waa lislaam. Fa kullu aaqilin jépp aji xellu ida dara ndéem xam na haza lii fal yuksiran nay baril min dikriha ci ak tuddam mustaxdiran mbir mu muy aji sàkkoo teewal ci xolam lima ñeel la nga xam ne ixtawat làq na alayhi ci moom min xaqaaidi xaqiqatil imaani ci pas-pas yi dëgg-dëgg yi gëm lil mujaahidi ñeel aji jihaad ja xataa takkoona ba dana nekk moom baat boobu muxra jatan di lu ñu génne ma maanin ànd ak ay maanaa mum tasi jatan tey aji jaxasoo bi laxmihi ci yàppam wa damihi ak deretam. Fa innahu naka moom day kon yaraa dana gis minal xajaa'ibi ci ay kimtaan laxaa ñeel baat boobu minal asraari ci ay mbóot wal xaraa'ibi ak way tumuranke, maanaam yu yéeme yéeme, maa loo xam ne laa yakoonu du nekk yedd xulu di tàbbi taxta xasrin ci ron ak takk. Ndegam nag baat bii noonu la demee, ëmb lépp lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Kon nag ku yeewu daa war a bari la zikkar baat boobu, di ko wax di ko wax lu bare bari, te buy tudd baat bi muy teewluwaale ci xolam li baat bi tekki. Loolu day nee na ku ko taxoo di ko def ba mujj baat bile jaxasoog yàppam ak deretam, dana gis ci ay kiimtaan, dana gis ci ay mbóota ki secret ngir lam taxoo baat boobu lu bare bari loo xam ne mëneesu koo Takk di jéem wax na mu toll. Kon nag bari la zikkar baat boobu tey teewlu maxnaa mi, dana tax am paju aajo, dana tax Yàlla may la xam-xam yi secret ki mbóot yoo xam ne day bare bare ba kenn du ko mën a takk di xam na mu toll. Wa asalu danaa ñaan afdal tawfiqi, ngën ji tawfiq, rabbi sama boroom, jaxalanaa Yàlla nanu def naatiqiina nuy way tudd fil mawti ca deega bi haadihil kilimati ci bile baat, aalimiina tey way xam la mu ëmb. Mu ne maa ngi ñaan sunu boroom mu boole nu may tawfiq, may nu waxtu sunu ruu di génn ci sunu yaram luy tudd baat bii te fekk noo ngi jàppaale ci sunu xol la baat bay tekki. Kon buñ tolloo ci waxtu faatu, yal na nu Yàlla may nuy wax baat bii ci sunu làmmiñ te fekk booba noo ngi koy teewlu ci sunu xol. Xonaa fii nag intaha la jeexe nizaamu naa sunu way wi yaqiinan ci lu wóor, xishrina mbirum muy 20 ma sittin ànd ak 6 minal mi iina ci ay téeméer. Fii nag nee na fi la téere bi yem. Bayit yi war naa tolloog 620. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yay la ñeel Yàlla, xalal ikmaali ca matal ga, wa xayrihi ak ludul moom, min jumlatil axwaali ci mboolem mbir ya. Nee na maa ngi dellu di santaat Yàlla ci àggale gim àggale téere bi, di ko sant itam ci mboolem li mu ma baaxee defal ma ko ci ngëneelam rek. Àggale téere bi lenn rek la ca, waaye ci yooyu yëpp laa koy sant. Nazman mbir mu muy aw way jalaa wow feeñal na xawaa midas sanuusi way giimi sanuusi. Giim mooy làqu rek, mel ne sawarawu giim te ci biir moom fayut. Maxat daqaa'iqi ànd ak sew-sew ya, bilaa talbiisin ci lu dul lëntal. Mu kayyisal baliidi te muy aji ñawal aji gàtt xel, musmi al asammi tey aji déggal aji tëx, munabbihal murtaabi tey aji yee aji sikki sàkka, min naw min wahami ci nelawi defle mbaa nelawi njuumte, musahila sihaabi tey aji yombal way jafe ya, bi tawdiixi ca leeral ga, muqarribal aqsa tey aji jegeel max naa ma gën a sori, bila talmiihin ci lu dul ak junju. Mooy da koy wax bu leer waaye du ko junj rek bàyyi. Xadraa mu di ab xiig, xiig mooy am njegemaar jongoma, lam yaf taddaxaa joo xam ne mësu koo bët, mësta bët ak xiigam. Insul fikari niti xalaat ya, aw jinnuha wala seeni jinne, xattu mukk wala fiya de déet muy nekk ci man faxarun gennuk damu. Téere bi àgg na di way woo xam ne lépp lu xawoon a làqu ci taalifu Sanusi wa moom way wi leeral na ko, lu ca nekkan ci xeeti sew-sew way wi andi na ko mu leer naññ. Nga xam ne lu waay gàtt-gàtt xel booy jàng téere bi da ngay mel ne rek yaa fi sut am xel. Lu waay tëx tëx naqaree déggal ba tey du tee rek dégg téere bi yomb ko lool. Lu jafe woon téere bi yombal na ko ci leeral goo xam ne du junj rek bàyyi, day leeral ba àgg ci daytalu leeral. Max naa mu làqoo làqoo làqu du tee rek bu ko waxee bu bàyyi ko day leer naññ. Mu misaale ko ab njege maar jongoma joo xam ne daal daa toll ci ñu joxe ko mu sëy. Bu fekkoon ne njege maar la bu mel noonu day nga ne kenn mësta tëdd ak moom, maanaam genn góor mësta tëdd ak moom. Li mu bëgg a wax nag mooy taalif la woo xam ne nit mbaa jinne kenn mësta xalaat ba génne lu ni rafete lu ni mel. Te mu ne Loolu kat waxuma ko ngir damu, dama ko wax rek ngir sant. Tas bii dana jàpp fu aada kulli di zakain, xolub képp ku di boroomuk ñaw. Wees dara te xeeb na al lu'lu'a wurus lu'lu fil bahaa yi ci ab taar. Taalif yi day boo ko dee misaale jongoma ju toll ci dem kër, ngay wax ne kon àgg na ci képp ku amu xàmmee, boo ko gisee rek bëgg ko ba doo ko tayete. Wurusu loolu li muy rafet rafet rafet, way wee ko gën a rafet. Bu doon jongoma it nga ne jongoma ji moo gën a rafet wurusu lu'lu. Zafaftuha, togg naa ko nag, togg mu sëy mooy zafa, li maahirin ñeel aji ñaw, xaalil maraami kuy aji kawe cakkuteef, wal mahru te can ga an yadduxoo mooy mu ñaanal nu bi ahsanil xitaami ci gën jaa rafeti mucc. Ndegam dafa misaale téere bi jongoma am njegemaar bu toll ci dem kër, ne kon nag maa ngi koy togg ab séet jëmale ko ci képp koo xam ne ku xàmmee taalif la tey boroom yitte ju kawe, ku mel noonu rek laay jëmale taalif yi, mel ne ku ko wët gan gu jongoma, gan gu rafet rafet gu mata fonk. Ndegam da koo jàppe nag ab séet, kum ko yët mel ne da ko wët ab séet, mu ne kat loolu kon can mënu caa ñàkk. Can gi nag nee na rek mooy ñaanal ma mujj gu rafet, ñaanal ma dong daal laay sàkku ci képp ku gis téere bi, képp kuy jàng téere bi. Arjo danaa yaakaar bihaa ci moom yawma xuloolil qabri, ci bisub wàcc bàmmeel, wa fil qiyaamati ak ci bis penc, kabiral ajri, aji rëy ab yool. Maa ngi yaakaar Yàlla faye ma ci tuyaaba ji gën a rëy bis ba nga xam ne ca lañ gën a taamoo tuyaaba. Jaxalaha Yàlla na ko def allahu Yàlla liman ñeel ka nga xam ne taxallama xamlu na fii ci moom sullaman mu di ab kerkaraan, maanaam mu di ab yéegukaay escalier, li jannati naayimi jëm ci àjjana yi xéewal ga. Maa ngi ñaan képp ku jàng téere bi rek Yàlla defal la ko muy ab yéegukaay boo xam ne ci nga yéege wuti àjjana.
Tumma salaatu topp dolli teral, wasalaamu ak dolli wóolu, taabixan mbir mu muy aji topp, xalal lësi Yàlla na nekk ci ka nga xam ne yàkkoonu dana nekk shaafihan di aji rammu fii naa ci nun, Muhammada te mooy Muhammad almaxsuusi kadi kuñ jagleel bi tab jiili ci ak màggal, albaalixil xaayaati kay aji jot dayo ya, fi tafdili ca gënal ga. Man mooy ka nga xam ne faata raw na albaaba dawil albaabi xeli waroom xel yi, taadaaduma lim la nga xam ne xaasa laq na ko madal axqaabi diirub jamono ya. Dafa bëgg a àggalee téere bi julli ci yonante bi, mu daldi ne yal na Yàlla dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne bu ëllëgee moo nuy tinu, te bu nu tinoo rek Yàlla tinnu, mu tudd Muhammad. Muhammad mi nga xam ne dafa soob Yàlla boroomam mu jagleel ko xeetu màggal goo xam ne mësu koo defal kenn te du ko defal kenn. Xeeti ngëneel itam li ñuy bari bari, ngëneel lu ci ne Yàlla àggale na ci yonante bi ci ay dayo yoo xam ne moom Yàlla rekk a ko xam, muy koo xam ne it waroom xel yi lu ñu mën a wax ak a takk ak lim mënuñu wax mukk li ko Yàlla defal lépp lépp. Li ko Yàlla defal daal moom Raw na xel ak xalaat, kenn mënta xalaat ak xalaat ba xam na mu tollu. Wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, al anjaabi ña di ay tànneef, as-saadiqiina ña di way dëggal, al ubbadi ña di way jaamu, al ahbaabi ña di ay soppe. Xadadama limub la nga xam ne azzaakiru aji tudd ja xadd zakarahu tudd na ko, wa xafala ak limub la nga xam ne sàggan na ko, al xaafilu aji sàggan ja, an yadkurahu ci mu tudd ko. Yonante boobu nag day ñaan Yàlla baril teraanga ak jàmm ci moom. Yonante boobu nag day ñaan Yàlla baril teraanga ak jàmm ci moom, boole ca nag ay mbokkam ak i saxaabaam yi nga xam ne dañoo nekkoon di ay tànneef, di ñu dëggu ci seen diggante ak seen boroom, doonoon ñu sopp Yàlla, Yàlla sopp leen, nekkan ñu gërëm Yàlla, Yàlla gërëm leen. Yàlla na Yàlla baril nag salaatu ak salaamu ci yonante bi gaayam yooyu ba mu toll ne limub ña farlu ci tudd Yàlla lañu koy tudd na mu baree, ak it limub ñay sàggan ci tudd Yàlla nañuy sàggane ci tudd ko. Ñi farlu ci tudd Yàlla lañ koy tudd moom day bari lool, ña sàggan ci tudd Yàlla it seen càggante ga day bari lool. Suñu boolee lim yooyu nag na muy baree, yal na ni Yàlla barile salaatu ak salaamu ci yonante bi ak gaayam yooyu. Tumma ridar rahmaani topp ngërëmal aji yërëme ji, xan asxaabi rasulihi yal na nekk ci saxaaba yi yonanteem ba turan boole seen xalal ijaabi ci ak saxal, waxan jamihi taabixiina ak walis mboolem way topp ya, su ma man topp ka nga xam ne tabixahum topp na leen bi xayri ihsaanin ci ngën ji rafetal zamanan diiru jamono. Da cee teg ñaan Yàlla mu defal ngërëm mboolem saxaaba yi te fekk na mu dugal leen léegi ci ñaanal ga teraanga ak jàmm, waaye mu dellu ñaan Yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñëpp, dolli ngërëm it mboolem ñi nga xam ne ñoo topp woon ca ñoom ak sax ña ca toppaat, tey rafetal ba bis penc ci ñoo ñëpp rek, Yàlla na Yàlla boole leen ngërëm. Tumma xalal rusli topp Yàlla na nekk ci yonante ya, wal ambiyaay ak ñañu soloo. Ñañu soloo mooy ñi Yàlla waxyu te digalu leen jottali. Azka salaamayhi gën jaa selli teralam ak jàmmam moom Yàlla. Buñ ne assalaamaan rek dañ cee jublu assalaatu ak assalaam, bilan tihaa in ci lu dul daytal, maanaam ci lu amul fu muy yem. Maadaama li fekk sax na aalimun aji xam, yafooxu di kawe jaahilun aji réer, waxaasa ak li fekk làq na naadimun aji way tawaaban ab yool kaamilan bu di aji mat. Dafa far daaneele ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoom la Yàlla masa wax yu, moo xam digal na leen ñu jottali, moo xam digalu leen ñu jottali, ñoom ñëpp rek mu ñaanal leen Yàlla dolli leen gën jaa selli teraangaam ak gën jaa selli jàmmam. Mu ne ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla saxalal leen teraanga jooju ak jàmm jooju li fekk nga xam ne nga xam mu ngay féete kaw nga xamut, ak li fekk nga xam ne kay woy di taalif te ngir Yàlla rek tax ma ngay am tuyaaba ju matamat ju rëy rëy ci Yàlla. Li fekk looloo ngi am rek, Yàlla na Yàlla saxalal leen ñoom ñëpp ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm, saxalal saxaaba yaak ña toppante ñoom ak ña ca toppaat, tey rafetal ba bis penc ngën ji ngërëm. Foofu la téere bi yem. Dañu ko doon yeesalaat. Yeesal bi nag àgg na ci mat juróom-ñaari kaseti 60. Kuy jàng nag léeg-léeg mu gis ne xeeti yax yi Muy xeeti mool yi dañuy wuute. Dana am ay yenn baat yoo xam ne na ko mool bee di def du bokk ak na ko beneen mool def, waaye nag du soppi dara ci maxnaa yi te baat yi jëfewuta firi. Ku bëgg yeesal bi nag te fekk mu yoroon yu màggat ya, mën na koo indi ñu defaral ko ko, mottalil ko it li ci manki, ndax yu njëkk ya mëttoon juróom-ñaar. Ku ko déglu it lu mu ca jariñu lu mu néew néew, mu ñaanal ki ko doon def noonu ci wolof ak mboolem bokki taalibe yépp yépp ak bokki jullit yi ngën ji njëgal ak jàmm ak yërmande fii ci àdduna ak ci alaxira. Te sëriñ bi Yàlla def muy buntub yërmandeem, nu ëpple ca tawfiix ji Yàlla jaarale ci moom fii ak fële faaw bi xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.